ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي لساننا نورا، وفي بصرنا نورا، واجعل من خلفنا نورا، ومن أمامنا نورا. اللهم أعطنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج، وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا رزقا واسعا نصون به.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp assistance sociale ndimbal ak yërmande, kay barkeel sa alal ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Ayu bis ci ginnaaw wan naa leen fii jigéen ju sonn, jigéen ju nekk ci ay jafe-jafe, muy soxna Ndey Njaay, nekk ci dëkk bu sorante campement Ngexox, ci biir àll bi. Dëkk bi mi ngi tudd Tàngis. Tàngis nag sori na lool ak campement Ngexox, yoon wi neexul, waaye ni ma ko waxee, fu jaamu bi Yàlla nekk soxla ndimbal, man Pape Niang rusuma ko faa fekk ngir utal ko ndimbal, ngir ñu taxawu ko te Yàlla rek tax. Ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Njaay, am na sax ñenn ci commentaire yi wax nañ xoolal jëkkëram lan moo ko teree dem liggéeyi. Déedéet, bul ñaaw njort, jëkkëram mi ngi liggéey, tool la yor. Li tax mënul dem liggéey comme ay moroomam ni ñuy liggéeyee, dégg ngeen ko ni mu ko waxee, nee na ay bëtam dafa am problème, gis bi neexul, te loolu moom moo dal yaayam. Yaayam gis bi neexul, léeg-léeg yaayam mooy génn dem ci tool yi ak mag mu toll noonu, ay azam sori lool, muy génn di dugg ci àll bi di taxani lu ñu dundee jafe leen lool. Ndey Njaay di accoucher, maanaam ëmb ba diis gann. Wax dëgg Yàlla, nee na keroog ba mu yëgee ni damaa ëmb ñaari seex, keroog laa tàmbalee dund ay jafe-jafe. Te Ndey Njaay mi nga xamante ni moo jur seex yi, moom ci boppam seex la. Yaayu gorom bi nga xamante ni moo jur jëkkëram nee na seex na ñaari yoon. Mu nekk loo xamante ni kéemtaanu Yàlla suñ borom la. Ñaata nit a fi nekk amuñu tuut tànk, sonn lool, waaye ñoom ñu nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Dégg nga ko Ndey Njaay ni mu ko waxee, nee na meew pour mu nàmpal doomam, léeg-léeg bu borom këram demee tool bu indee 20 wala 40, loolu lay jaayanteeg Yàlla, jël ko yónnee ci bitig bi meew, yónnee ci bitig bi benn mbuusu kuus. Bu amul kuus, lan lay kuusee doomam? Ay laytaay lu ma gëj a dégg.
Waaw.
Ndax xale yi am nañ meew?
Déedéet.
Ban meew la ñuy dundee?
Meew 100 francs bi xanaa moom lañ leen di jëndal.
Ndeysaan.
Waaw, meew 100 francs.
Ndeysaan. Couche nag?
Man mi li ma lekk sax aw ma ko ndax seen papa ñàkk yor xaalis.
Allahu akbar.
Waaw, maa ngi nii.
Allahu akbar. Couche nag xale yi am nañ ko?
Déedéet, amuñu couche.
Kon loo leen di couche?
Xale yi maa leen xale yi xanaa pareen saay ma seen papa yoree 100 francs jox leen, dem jëndal leen 200, ma jëndal leen ñaari couche.
Bu seen papa yorul 200 yu leen jëndalee couche, nooy def ba am couche?
Xanaa ma jël kii laytaay ma ngemb.
Ndax tey jii nii couche nañ leen?
Déedéet.
Jaañ moom lay coucher ay doomam, waaye tey grâce aux bonnes volontés teggil nañ Ndey Njaay jëndum kuusu 20 dërëm. Grâce aux bonnes volontés teggil nañ Ndey Njaay toog di xiif te doo am loo lekk. Indil nañ ko ñeenti saaku ceeb 50 kilos, indil nañ ko 7 ballon couche, indil nañ ko 40 litres diwliñ, indil nañ ko 30 potu meew Noursi bu ndaw bi nga xamante ni 2800 et quelque lay jar, waaye indil nañ ko 4 potu meew Noursi bu mag bi nga xamante ni moom tamit 5800 lay jar. Waaye yemuñu ci loolu, jëndal nañ ko ñaari biberon. Am na lu ñu fi dese akus néew bariwul. Am na benn soxna boo xamante ni bàjjenu gox la, yëmbal la dëkk. Démb yónnee na ma 20,000. Te jëf ju baax ji nga xamante ni moom nga jëf bokk na ci li ñuy yombalal sunu teewaayat fii ci dëkk bi nga xamante ni moom moo di Tàngis. Yaay, yow mi ma jox 20,000, yow mi nga xamante ni jëkkati nga 20,000 yónnee ma ko, ak ki nga xamante ni moo ma yónnee 10 dërëm ba junni ba lu waay am, donte ni taxu koo bëri, waaye li nga xamante ni jëndal nañ ko ko lépp mi ngi toll ci 601,400, muy 307 000 francs. Li ci des nag naam bariwul, buñ ko tegee ci seen loxo amaana seen xel mën na cee dalandi te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf yéen bonne volonté yi, yal na leen Yàlla fay. Nii ngeen ko teralee ci weeru koor bi, nii ngeen ko génnee ci xiif, nii ngeen ko génnee ci mar, nii ngeen ci génnee ay doomam. Xoolal muuminu Yàlla yi nga xamante ni ñoom ci seen wàllu bopp ngeen yëkkati xéewal gi meew. Xam naa ne fii ak 2 ba 3 weer du ñu jënd meew benn yoon, dootuñu jënd meew ci ay boutique. Xanaa buñ demee ba am 6 mois, am naa ci njort bu rafet. Gëm naa ni ñoom day sant nañu Yàlla, te xam naa ni bébé yi suñ mënoon a wax dinañ yëkkati kàddu yi sant leen, gërëm leen. Maa ngi gërëm bu baax ki nga xamante ni moo may jàppale ci koor gi social. Wax dëgg Yàlla, yëkkati juróom-ñaari saaku ceeb jox ma ko, muy maman Ndeye Maguette Diop. Wax dëgg Yàlla, maman Ndeye Maguette, Yàlla na la Yàlla fay Diop. Jóoba juba yàgg nga maa taxawu ci koor gi social ak mboolem ku ma koo xam ne mi ngi accompagner Pape Niang. Waaye gàcce ngalaamal naa équipe bi nga xamante ni ñoom lay àndal, Baye Assène, Cheikh Moussaïn, Baye Mbaye Kanji ak ki nga xamante ni mooy Baye Pape Mbaye mi nga xamante ni mooy góoru Firdawsi Mbaye. Loolu nag lu bees la ci liggéey bi. Xam naa Firdawsi Mbaye moom daañu ko xam incha allah, ndax Cheikh Moussaïn Diagne moom it am na am Firdawsi. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp dañoo mën a toppandoo, te toppandoo baaxul. Ñoom ñu kenn ku ci nekk naan Firdawsi, Firdawsi, Firdawsi.
وجوهنا عن التعود لسؤال خلقك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله الحمد لله الذي لم يجعل رزقي في يد غيره. اللهم يا لطيف.
Alhamdulillah, sant nañ Yàlla suñu borom. Ginnaaw bi nu agsee ci jàmm, fas yéene jébbal soxna si xéewal gi nga xamante ni moom la jaami Yàlla yi teg ci sunu loxo ngir ñu indil ko tey, mu tàqalikook ñàkk naan meew. Wax dëgg Yàlla, tegal ma ceeb bi ne mbay waa teg ko noonu.
بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف، الطف بنا يا لطيف، يا عليم يا قدير.
اللهم لك الحمد حمدا دائما عند كل طرفة عين ونفس نفس وتنفس نفس. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. الله.
Alhamdulillah, dellu nañ sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moo kattanal bonne volonté yi. Ñu gis vidéo soxna Ndeye Ndiaye, bi ñu ko gisee sama kàddu doy leen, donte ni xamuñu dëkk bi, xamuñu fan la dëkk. Li taxoon ñu teew fi, yaakaar naa yaakaar gi ñu amoon, jàpp naa ni yaakaar gi tasul. Soxna Ndeye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo fi.
Waxal ci kaw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Naka yaram bi?
Tane naa bu baax, alhamdulilah.
Ah, keroog bi ñu fiy jógee day waxoon nga ñu ni dangaa xiif.
Waaw.
Tey bi nga gisee ceeb biñ la indil ak diwlin bi, ndax xel mi dal na?
Waaw.
Xel mi dal na.
Waaw, dal na moom wax dëgg.
Mbaa tey ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla tàggat na bonne volonté yim nar a gërëm, ñu yëkkati seen ñaq jox ma ko, ma dajale ko ba indi ko lii nga xamante ni lépp jëndal naa la ko, indi ko, mi ngi toll ci 61,400, mu di 307 000 francs. Ma xam ni su ma la joxee xaalis, mën naa am balaa muy am 10 fan xaalis bi jeex. Ma ne ndem bébé yi da nga leen di jëndal meew 100 francs, ñu dem ca boutique ba jëndal leen meew. Tey ginnaaw bi nga gisee lii, ndax teggil naa la dem ci boutique ba jënd meew?
Waaw, teg nga ma ko moom tey, bés ni ki tey teg nga ko moom. Yal na leen Yàlla fay rek.
Mbaa duma dem nga maye ko?
Déedéet.
Ah, boo ko mayee di nga war xale yi de.
Déedéet, duma ko maye.
Doo ko maye?
Déedéet.
Di nga leen ko jox ba keroog muy jeex.
Incha Allah.
Macha Allah, yàlla na rees ak jàmm. Wax dëgg Yàlla, yàlla na rees ak jàmm. Mention spéciale à tous les bonnes volontés yi nga xamante ni participer nañ ci bi ma wootee collecte ngir dimbali ki nga xamante ni moom moo di soxna Ndeye Ndiaye. Am na sunu benn yaay bu dëkk Yëmbal, bàjjenu gox la. Démb ci guddi yónnee na ma 20 000, teg ci ay kàddu yu am solo, ni ma nag yónnee naa la ko ndax yaay papay xale bi. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma doo papay xale bi, loo bokk ak ñoom? Ma ne ko dara, dama leen di utal ndimbal dong te Yàlla rekk tax. Waaye mu xamal ma ni ma am naa yéene daal dimbali ko, yónnee ma 20 000. Bi ma yónnee 20 000, kàddu yi la ma ci tegal, ni ma soo ko defee fi ko tax a jóg, Yàlla na la Yàlla fay, waaye boo ko defee fu ko taxul jóg, ah, bàyyi naa la ak Yàlla. Tey sama yaay jooju bu gisee lii nga xamante ni defal nañu ko ko, gëm naa ni xolam dina sedd. Jëndal nañ ko meew, jëndal nañ ko couche, jëndal nañ ko ceeb, jëndal nañ ko diwliñ, jëndal nañ ko biberon. Wax dëgg fa Yàlla, waaye li nga xam ne moo des ci xaalis bi nag naam bariwul, waaye dañ ne rek nanu ko ko indil, teg ko ci loxoom, jébbal ko ko te Yàlla rek tax. Ñu daal di yëkkati xéewal gi teg ko ci loxoom. Naam bariwul, li ñu jënd bari, mais li ñu indi bariwul ci xaalis, waaye ñu jox leen ko rek ñu mottale ko seen dépense fii ak koor gi di jeex. Yàlla mën na lu nekk. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi di nuyu, di leen siyaare, te di leen baalu àq, te di leen baal. Vraiment am naa contentement bu rëy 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 rëy, parce que wax dëgg Yàlla lii ñëw sama kër tey, yaakaar naa ni du ma ne mënuma koon am, waaye kon itam ah Yàlla mooy jox wërsëg, waaye itam dinaa mënoon naa dund ba yàgg, ah xëy na du ma ko amee comme nii. Kon nag lii wax dëgg mënuma lu dul sant leen, mënuma sax wax, mënuma wax, vraiment sama xol dafa sedd ba pare. Vraiment man daal mënuma wax daal, mënuma wax, mais sant naa leen, gërëm naa leen. Képp ku ci def alalam na jàpp ni kooku yal na ko Yàlla fay ngan gi fay. Vraiment ku ci def alalam yal na ko Yàlla fay ngan gi fay ci barki weeru koor bi. Vraiment mënuma wax daal, sama xol daa fees, ngeen jégal ma vraiment, wasalaam.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu santaat Yàlla bu baax ci lii mënu defalati ci sunu yaay booy bi toog. Ñu ñëwoon fi bu yàggul dara, 3 fan ci ginnaaw, ngir jamono booba sunu tuutànk yi ñàkkoon meew ba nu ñëwoon fi Waaye tey ku gis li xam ne suñ borom fa mu daan jaar ak Pape Niang jaarati na fa rek, ak bonne volonté yi nga xamante ne yàkkamte na noo gis vidéo Pape Niang ba jàppale ko ci loolu muy woote. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal lu man ren Yàlla nay asakay déwén. Ndax lii wax dëgg Yàlla fii ñu ko indi, ku xool kanam yenn yi nga fi fekk di nga xam ne xol sedd na fi, te ñun ñu ko indi la sunu xol gën a sedd. Ndax wax dëgg Yàlla bëgguñu sax di ko wax, waaye ñun bu ñu defee li suñ xol day sedd, donte nag bëgguñu woon kenn di sonn sax bañ koy dimbali. Waaye nag Yàlla mooy bind noonu, moo bind te yemalewut, ni baaraam yi ñàkk a tolloo noonu la wërsëg yi ñàkk a tolloo. Am na ci ñoo xamante ni tey jii amuñu fun yaakaar ndogu, am na koo xam bu paree dina yàq ay ginaar dem tuuri ko ndax matle ba desal. Kon nag li may wax ne Yàlla bu la joxee fukk te ngay dépassoo ñaar dërëm, kon dalaa séddale loo. Nanu bàyyi xel ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla seen loxo jotul seen ginnaaw. Sénégal nag dafay bari lool, waaye dañoo feeñut. Waaye képp ku ci Yàlla dimbaleet ba nga daje ku mel ni Pape Niang wala ku mel ni moom, dina la feeñal, te bu boobaa Yàlla mën na cee jàpp ba lu baree bari mën naa changer ci dund. Du ñu wax ne indi nañ fi dund bu doy, waaye indi nañ fi loo xamante ni dina diire lu xaw a yàgg ba yenn tolof tolof yi amoon Yàlla mën na cee saafara lu baree bari. Yàlla nañ fi jóge ñoom dem bay dimbalewaate, Yàlla bu leen kenn dimbaleeti ak keneen ku mel ni ñoom, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy wax ne kon nii ñu ko gisee, dund bi ñëw na ak yii nga xamante ne gone yi xam naa ne buñ mënoon a wax tey danañ wax ne seen xol sedd na, waaye waxee nañ ko ci ñun. Waaye moom yaay booy bi buñ fàtte ne bi tuut tànk yi di ñëw moom dañ ko césarienne, te loolu dafa laaj paj mu metti, ndax man mii xam naa ci dara, ndax sama soxna da cee jaar. Kon xam naa ne laaj na ñu jàppale ko nag mu faju. Li ci des mooy jàppale ko mu dem ci hôpital yi faju ba wér, ndax koo gis nii mu toogee ak nii mu mel xam ne am na mitit bu muy yëg, te yéen rek lan ci yaakaar. Li nu bëgg mooy nanu ci jàpp balaa yàgg nay dem hôpital ay rendez-vous dem ak ñëw ni mu ko bëggee, ñu faj ko ba mu wér, ba moom dootu yëg ne sax mas nañ koo césarienne. Loolu daal la ñuy ñaan mbooleem kuy bonne volonté da di jàppale Pape Niang wala ngay def te Yàlla rek tax ak foo mën di nekk, xeebuñu juróom yéemuñu million, na ci ñëpp jàpp ba mu faju ba fàtte ne moom mas nañ koo césarienne ci doomam yii. Wax dëgg Yàlla ku ko xool xam ne mitit la toogee, te ñun xam nañ ci dara, man bu ma ci waxee rek xam naa ci dara ndax lu ma dal la. Kon nañ ko jàppale te jëmmi Yàlla rek tax ba mu mën a dem hôpital, ba mën a suivre ay traitement am, ba mitit yi muy yëg suñ borom teggi ko ko ba mën a delluwaat di doxi ay soxlaam. Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, baalu naa leen àq bu baax a baax ci weeru koor gi ñu nekk. Am na li ma leen waxoon keroog bi ngeen fi ñëwee, kii ngeen indi lii, Yàlla def na maag moom doo nga fi nekk, man maa yaayam, teg ci wéruma. Waaw, yaram wérul, bët yi wérul, moom manul. Kon nag li ngeen def des na, Yàllaa ci des, yal na leen ko Yàlla fay. Lépp nga ci loxol Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuuba. Waaw, li ma leen ko waxee woon keroog daal naa leen ko waxaat nee ni rek, def lu baax Yàlla du ci mere kenn, kuy def lu baax lu ne Yàlla dina la ko fay, amul yàkkamte, amul yéex, saa yu jotee mu def ko incha allahu rabbi. Waaw, yal na leen Yàlla ak Sëriñ Tuuba fay yow, yaa ngeen jëf.
اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، ولك الحمد على ما أنعمت.